Mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd ngeen bi ngeen di ànd ak ñun. Alors ñu ngi fii seet si Dof Ndeye, seet si ko war a waxtaan moom ci actualité am. Xam ngeen ni dafay waajal programme le 29 fële ca Saly, di concert bu mag, di ci woo Sénégalais yëpp, mais également war ñu war a waxtaanee actualité réew mi ak tukki bi nga xamante ni amaloon na ko fële ci Dubaï. Projet yi, loolu la ñu bëgg a waxtaanee ak yeneen i mbir yi ci toftalu. Tey nag ñu ànd ci ak waa VIP People, sama jigéen Bintu.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu suma mbokk bi, rappeur bi, artiste la, Dofu Maam Bamba. Bërki démb moo doon def fii soo xam nga concert fii Amitié 3. Man tamit gannaawaat suba concert am pare nañ si, suma concert moo des. Waaw, soo tey ma war a def émission bi, ma ne yee nañ ko defi jee suma saayet, suma xarit Dofu Maam Bamba. Xam nga, waaw, ñoo àndandoo defandoo lépp si Baye Fall bi ci Bamba ji. Yàgg na daal, xam nga, suñu enfa ba nu may wayee muy way. Waaw, moom nag chaque année fii lay def concert am. Barki démb moom la woon, gannaawaati suba man la, la 29 bi Saly la. Kon tey moo tax ma ne ngeen ñëw kër Dofu Maam Bamba, ñu defee fa émission bi ngi Dof Ndeye ak Dofu Maam Bamba yee.
D'accord, alors dinañ ñëw ci Dofu Maam Bamba moom, dinañ ñëw waxtaan ak moom, ndax xam nañu def ngeen benn son yéen ñaar bu nice, Sénégalais yi di ko partage. Mais Dof, sa voyage Dubaï bi, ci côté expérience, lan nga fa jëlee ak lan mooy topp ci projet voyage bi ak clip bi nga doon def foofu?
Waaw, si côté expérience bi mooy mémoire bi. Lu ma fa jëlee mooy ñu gën ma moytuloo comme site bi ak caméra bi si waxin boo xamante ni non sense la, parce que gis nga ne ay milliardaire ak ay millionnaire laa nekkaloon Dubaï. Maa ngi nuyu waale As Gueye, di nuyu Mo Star, di nuyu Soxna Gueye doomi As Gueye. Waaw, di nuyu suma boy bi nga xam ne moo yor GPS bi foofu noonu, ah, di nuyu suma xarit yi nekk fépp yow, xam nga, di nuyu Iliman Lam Pelli Diop, Dofu Maam Bamba bi, suma limee juum, ñoo naroon ànd si voyage boobu. Yee moom passeport am moo yéexoon génn, moo tax ànd ñu. Soo nag ñu demoon Dubaï comme Easy Oil pétrole la bi nga xamante ne maa ngi leen di nuyu. Waa Easy Oil pétrole la bi nekk fii nii, voilà, ñoom ñoo ma sponsorisé woon, yóbbu ma comme lan nga bëgg, ma ne leen bëgg naa dem Dubaï def clip. Ñu financé ma comme li ma war a defee clip Dubaï bi, financé ma fi ma war a nekk, su ma lekk, su ma naan, su ma anything quoi. Voilà, pour ma dem def ji suma clip bi, su ma paree ñëw ñu yeggale ma ak ñoom, muy Easy Oil pétrole. Soo léegi tamit doo liggéey ak ñu mel ne ay pétrole ak ay Easy Oil, kon yaakaar naa beneen xam-xam moo war a dikkaat, beneen Dof Ndeye la ñu war a gisaat. Yee, parce que xam-xam baa ngi fi, mémoire bu baax baa ngi fi. Soo léegi waxin bi la ñuy xoolaat rek ak doxalin bi ak toogin bi. Waaw, loolu la. Léegi bañ ma yóbbee Dubaï pour loolu, ma dem fa, benn booy moo star doon ku baax, suma fans Dofu Maam Bamba bi moo ba booleel beneen booyam pour suma clip bi ñu ma waroon clipal foofu. Booy boobu xaw a yéex, boole maag moo star à cause de Dofu Maam Bamba. Moo star ñëw fépp fu rafet ci Dubaï, fépp fu VIP di dugg ci Dubaï, genn wàll gi mu dugal ma fa. Ba benn paa yëg ni Dof Ndeye mi ngi Dubaï, mu war a inauguré bankam, muy As Gueye. Medina la dëkkoon, ñu naan ko As Gueye. Waaw, taalibe Cheikh Modou Kara la, newoon na bëkk néegam, moo ko njëkk a jëndal Renz boobu. Renz doon inauguré benn banque bu ñuy wax Albadia Banque. Ba ñuy inauguré banque bi Albadia Banque, paa bi ne man comme xale bi dama ko yàgg a laaj, fansam laa bëgg naa tey invité ko suma banque bi mu def presse. Waaw, yee si la man ma invité, ma ànd ak moom dox ay parcours yu bari. Fuñ ma hôtel bi ñu ma defoon bi ma njëkkoon nekk waa pétrole, lépp nice. Mu ne ma dof, beneen VIP nga war a gis, dugal ma foo xam ne di ma fayal journée 750 000, envoyé naa la ko, n'est-ce pas? Voilà, kon te loolu yóbbuwuma fa woon, clip moo ma fa yóbbu woon. Ma dem, Yàlla ibbiwaat suma bët, boole ma ak yeneen milliardaire. Loolu mooy expérience bi nga xamante ni jëlee naa ko foofu. Comme su ma ñibbisee Sénégal, ñoom luñ ma ñaax mooy kuy rëbb gaynde doo yor lance-pierre. Soo tamit xam nga ñu wàññi wax bu bari bi ak wax bu ñaaw bi ak metti metti lu bi ak metti bi, xam nga ñu dawal suñu mémoire bi, parce que mën nga nekk milliardaire, ma nekk milliardaire, Dofu Maam Bamba nekk milliardaire, suma jeeg bu riis bi nekk milliardaire, teewul milliardaire yu Yàlla yi daf fi.
Des ah Bintu. Loolu yomb na Yàlla. Comme dama dem fi nga xamante ni soo ñenn ñi yaakaaruñu woon ni Dof Ndeye war na mën a nekk foo xamante ni comme naaru milliardaires yi ñoo fay nekk, mu nekk fa benn seul noir nekk fa. Soo lu ñuy lekk ma di ko lekk, li ñuy naan ma di ko naan, li ñu leen di servi ñu di ma ko servi, li ñu leen di comme li ñu fay laa fay. Te boo dul milliardaire wala nga nekkoo millionnaire, foofu pour nga dugg fa du yomb. Soo kon bu ñu fa demee war naa mën a soulager comme li ma fi andi woon, mission bi mat na. Parce que yàgg naa dégg comme waa ji yow sa bagage yi voilà fii la yam, Sénégal la yam nangam. Fekk ay naar ak ay tubaab ak ay américain, ay milliardaires ñoo war a toog, ma war a représenter ne leen mi my name is Crazy Mama, ñëpp jommi ci la nan la nit mën a tuddee Crazy Mama. Seede Yàlla, waaw, c'est bon, xale bi da koy seede. Ni my name Crazy Mama, milliardaires yeeg naar yi ñëpp tëb, nan la nit mën a tuddee boppam Crazy Mama. War ma mën a laajaat loolu, loolu war a andiwaat ay partenariat, ay xarit, ay lu ne si kii Crazy Mama. Lan moo waral Crazy Mama? Ma war a mën a toj yax bi, mu andil ma ay partenariat yu bari, ma way fa. Papa, gërëm naa la, yow mi tey suma ndey gi dof dóoruloo saaga woo, yaa ngi toppatoo. Ak ma ngi nuyuwaale As Gueye borom Albadia Banque, voilà. So loolu tamit ba mu sottee ma soulagé, toog naari di la wayal di la feccal. Waaw, ngay yëngal say mbagg comme kilifa nga jugoo pàqar ñi, da nga toog di yëngal say mbagg, c'est bon yee, loolu la.
D'accord. Alors mais bu ñu gën a avancer un peu, ah, donc xam nañ ni bi nga jógee Dubaï am na yeneen projet yu war a ñëw. Donc lan moo nekk prochaine étape bi à part le 29 bi, concert bi nga war a tëgg fële ci Mbour? Ci côté production, album wala single wala dafa am lu war a ñëw?
Non, man chaque jour maa ngi def lu bees, ah. Yeah, parce que barki Dembo Ndiaye laa jógee fële ne la nga gis suma benn clip ak son bu bees. Matagul 2 semaines. Kon mën nañu ne wax si loolu. Te tamit yaakaar naa ne jour boobu suñ fa ñëwee, Dof Ndeye, waaw, war a mën a teg clavier ak batterie.
Live lay doon quoi.
Waaw, da ngay gis live lay joué.
Show live lay nekk.
Yee, di nga gis beneen Dof Ndeye. Gis ne mën na fii, mën na fee. Dofu Maam Bamba ba xam ne loolu ci man. Joué nañ fu nekk, teg orchestre. Yee, xamaa na nag yéen ñi teewagul, yéen a xamagul loolu.
Fa lay am ci
Mais Aba Sow tamit yàgg na ñëw suma sow, fekkee na loolu, pour mu wax la si day gën a bari.
D'accord, fan lay am ci Mbour?
Saly lay amee, Pélican.
Saly Pélican.
Yee.
Léegi pour ñu bëgg am ticket yi, parce que ticket yi 5000 francs la, n'est-ce pas? Pour ñu bëgg am ticket yi, naka la ñuy def pour jot si ticket yi? Parce que du ñàkk am na ñuy seetaan nekk Mbour ak ñu nekk Dakar bëgg a dem seetaani concert bi le 29 la, ah. Saly. Donc numéro téléphone boo xamante peut-être mën nga ko joxe wala contact boo xamante ni ku bëgg si numéro si ticket yi.
Non, mi cool, jarul numéro téléphone. Soo comme ku ko dégg rek, Saly la, Pélican la. Yeah. Parce que tamit sooy xool, voilà, soo yéexee mën nga bañ a am si ticket yi.
Nga am si ticket yi. Alors dañu ko fekk ne comme ni mu ko waxee léegi, ah, di frère am, di collègue de travail am, ñoom ñaar ñooy liggéey. Ñu defoon benn son tudd bii bi. Donc voilà, moom sax dañu koy nuyu, muy Dofu Maam Bamba. Dof, ñu ngi lay ziar ngeen.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax a baax.
Da nga calme, da nga calme quoi, te Dof warul calme ngeen.
Non, dof mënul calme. Dof tamit kenn du ko mesurer. Tey mu calme, suba mu yëngu, suba mu kii, ça dépend rek.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di ziar waa Waa Sans Limite TV.
Sans Limite. People.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu wér a wér.
D'accord. Alors boo bu ñu jigee, bu ñu gisee seen featuring bi ngeen defee njaar muy bii bi, yow génnee nga benn son bu bees tax bu tudd télé.
Téléphone.
Téléphone wala téléphone?
Waaw, téléphone. Moom laa tuddee téléphone.
Lu tax loolu?
Te téléphone boo ko yoree rek da ngay mën a téléphone.
Lu tax nga ko?
Waaw, mooy li may wax si son bi, mooy jaral na leen ñuy uti téléphone fu ne. Jël seeni jëmm di ko wone fu ne. TikTok, Instagram, ñu siy dugal lu ne. Moo tax sometime my bro yi ñuy mëda fu ne. Mooy li xew si internet bi, réseaux sociaux yi. Ngay gis gars yi yor sa téléphone, toog sa néeg. Mu jaral la sax nga jàpp suñu kilifa diine yi saaga. Di weerante. Ku amatul sutura. Mooy li may wax, da ngay gis ku xas ku la gën. Ba noppi ngay gis ñuy yàpp ñu la mën. Ndax loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ci mujjum jamono. Ndax dafa ne woon li xew ci jamono ji moo ko bon, xaste ak a fen moo fi xew. Da ngay gis xale bu ndaw buy xas ku la gën. Ba noppi ngay gis ñii di yàpp ñu leen mën. Ba pare ñii di toogaanu ay buur. Ñun nag Sëñ Tuubaa nag foofu la ñu formé ba nga xamante ne ñoom dajaal bi ñu ngi koy xaar ci yeneen affaire. Fekk ñun ñëpp ñu ngi ko yor.
Léegi li muy détruire moo ëpp lu muy defar. Léegi nag su dee nabil nga nag, su dee am nga intelligence, yow moom du la emporter. Est-ce que yaa ngi dégg? Mooy li may wax, fait divers yi suba ngoon amul benn sens. Ñi ngeen di lukkat may booy amuñu benn science. Na ngeen xam ne ñun Yàlla rek la ñuy science.
Mais yéen porteur de voix ba responsabilité ngeen ci am?
Waaw, responsabilité mooy lii par rapport ak musique bi ñuy def. Foofu la ñuy waxee. Pas tee si micro yi rek di dénoncer, di dénoncer. Parce que musique dafa doon loo xamante ne njabar la. Musique day dugg ci xol. Ndax li jóge ci xol day dugg ci xol, jëmmat fa aw yiw. Léegi lan mooy jëmmat aw yiw? Mooy message yu leer. Message yoo xamante ne da ngay dimbale doomu aadama yi. Ndax am ñi xamul moo ëpp ñi xam. Am ñoo xam dañu topp mouvement bi, ignorant lañu quoi. Moo tax ma ni internet bu nangu mu lay internet def la benn con clown, benn ignorant. Léegi nag dafa bëri ay con ak ay clown ak ay ignorant. Ñooñ ñooy am ay millions de vues. Léegi ñii di wax dëgg, ñooñ dañ leen di suul parce que arrangé wu leen. Ndax dañ bëgg détruire jeunesse bi. Te ñun loolu duñ ko nangu. Ñun bu dee dinañ ci récupérer 100 personnes sax, alhamdulilah.
Mais ñu doon wooye, nga baal, ñu doon wooye ay rappeurs engagés, ñi nga xamante ni seen i texte tout le temps daf doon défendre réew mi. Mais même personne yooyu tey ñooy toog taal seen portable di def ay live, di tudd ay turu nit, ay jabaru kilifa. Loolu tamit lan nga ci wax?
Waaw, loolu laa la wax, man la ñoo ñëpp dañoo bon. Bugguma saaga quoi. Bugguma di saaga après di mel ni comme ñoom. Mais yow gis nga àdduna fii fi mu toll nii, amul kenn ku respecté genre nit yooyu. Ndax tey ay Sonko yooyu noonu ñuy wax, genre nit yooyu day tax sax ñun suñu wàllu bopp, man dootuma sax bëgg ci genre ay Sonko. Ndax wax yu bon yooyu gars yi di former, di saaga nit yi, di saaga, xoole amatul respect. Xale bu ndaw da ngay gis mu tiim sa kilifa wajaxal saahira naa yu waxiru kabir boobu sëñ Touba doon wax, ñun gisatuñ ko.
Mollah Morgun, Mollah Morgun.
Mollah Morgun kooku bul ma ko wax, kooku bugguma ko dégg. Kooku man Yàlla naa doon kii ko njëkk rey Sénégal. Te a swear God, samay kayit mi ngi génn, bés bu génnee, barke Xaadim Rasul, kooku dama koy fekk ba Canada. Yàlla naa doon kii ko ñu ni dafu Maam Bamba moo rey Mollah Morgun. Mu mel ne te su ma ko reyee, billaahi wallaahi, damay jàpp ne xarum tabaski laa rey.
Lu tax?
Ndax xam nga lu tax? Ndax dama siy fier, day mel ni jixaat la. Na man ku taxaw ne sëñ Muntaxa lii, man dofu Maam Bamba. Bés bu ma la bëggee wala ma laaj la rek, man ma xam ne man Yàlla naa doon ki gën a yées. Ma ne la kooku tax na sax man xoola munatuma bëgg Sonko sax ndax genre nit yooyu. Ndax lu bees liñ fi indi loolu musu fi am. Ñun baay yar ak teggin lañ ñu jàngale, jàmm ak salaam. Du ñii ñooy ñëw ba si dernier temps yi nii bëgg ñu jaxase suñu mind, bëgg ñu jox ay somnifères de conscience, di bëgg di wax ay wax yu hypocrite, di jaxase. Non, ñun loolu man genre nit boobu awma lu may roy ci yow, awma lu may wax ci yow.
D'accord, mais nag Dof, amul lenn nag, amul benn doomu aadama tamit bu la war a jaral tamit yow nga yàq sa àddina, parce que doomu aadama, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, Yàlla moo yelloo rey.
Xam nga lu tax?
Yàlla moo yelloo rey, du doomu aadama moo war a rey doomu aadama.
Waaw, du doomu aadama. Xam nga Muhammadu Rasulullah bi mu fi nekkee, ah, da doon badar. Loolu sëñ Touba moo ko fi dindi de, rey. Sëñ Touba moo fi ñëw ne yooyu noonu, xam nga, teg yërmande quoi, moo tax yii nii.
Mais yonent bi Yàlla moo ko sant mu
Waaw, mais yonent bi jixaat la, mais
Waaw, mais yow sant ñu la nga ne da ngay rey moo la.
Man sant ñu ma pour ma rey. Waaye man dama la ne man.
Yëkkati micro bi.
Man si sama gëm-gëm ak sama bëgg-bëgg laa la wax. Man kooku laa la wax, bés bu ma ko tiimoon laa la wax, rey ko, man sëñ Touba man.
Est-ce que boobaa yéen du ngeen yem?
Man nañu yem, mais man nangu naa li Sénégal yëpp di kii, man ma sëfoo ko. Man nangu naa ko.
D'accord, Dof, di nga ñëwaat si yow, dinañ ñëw si yow. Amul kenn nag quand même, pour préciser, muy man muy VIP people, amul benn nit tamit buy d'accord nit di xaawi suñuy sutura suñuy kilifa diine, rawatina seen i jabar, parce que ñun tamit ay taalibe Sëñ Saliou ñu, amul lenn luñ ci rafetlu. Donc voilà.
Non, man Morgan, comme gars yi war a mu jaral leen ñuy jël ba ay avion nii, may dégg ne jaral na leen ko ñoom ñu jël ba avion nii, ah, fay seen affaire nii nii pour fekk Morgan fële pour rey ko. Maa ngi koy dégg si yenn gars yi, ah. Yow man nag xam nga soo comme maa ngi ne live band nañ ko bàyyi, soo xam nga moom moo waral ma naan gars yi sax coow di jib, bàyyi leen, bàyyi coow di jib, garaawul, Morgan de bàyyi leen ko. Mais li gars yi gën a aalowaat ba ne kii jar na rey, dafa war a dee, gars yi dañ ko war a mëda. Soo mooy xalifa bi mu saaga fa la après murid yi yenn gars yi Baay Faal yi ni tàmbalee wax waxu comme Morgan dañ ko war a rey.
Soo dëgg la nag, Yàlla waxul ñu rey kenn de, waaye tamit yaakaar naa ne sëñ Abdou Karim boobu nga saaga. Jabaram bi nga wax bi Morgan, soxna ab sëñ Abdou Karim Mbàkke bu sell mii nga wax, tuumaal ko wax ju rëy ji si soxnaam. Nongam yëpp di ko dégg.
Surtout sëñ Touba direct.
Surtout sëñ Touba direct. Benn nga ne rappeur nga, non. Nga ni jàmbaar nga, déedéet. Ba tax nga ni da ngay saaga kooku, non, sa jàmbaar réer na. Sa fit réer na, sa jom réer na. Tey buñ ne woon Morgan mi ngi nii wàcc buntu aéroport, tey nga gis aéroport bari Baye Fall.
Mais ñenn ñi nee nañ moom bi muy saaga di wax yeneen i soxna, yeneen jàmbur yi, jabaru jàmbur yi mu doon wax, kenn waxul.
Xam nga ba muy wax Moustapha kii bu dëkk fii, Moustapha Diop, comme lu muy wax Moustapha Diop, bu yemoon sax moom di wax Moustapha Diop di kaas sax ne nii ak naa ñu ni waaw. Mais après soxna yu bari yi muy tibb yëpp yëpp yëpp, ñooñ tam dañoo am ay doom. Fanta am na ay njaboot. Soo ko tiimee tam ko caga ci loo mësul teg sa bët, muy Dof Ndey, muy dofu Maam Bamba, muy keneen ku mu mënti doon, duul nga. Loo fekkeewul, sa yaay sa pap fekkeewu ko, bokkoo leen dëkk, mosoo ko gis télé bi nii rek nga bëgg télé bi ñëpp seetaan, nga ni nga xawi sutura jigéen bi caga la. Tuddaat beneen tur, jigéen bi diw moo Safa kii dëkk kees fii la koy tëddeewee, yóbbu na ko Ouest Foire.
Sans preuve.
Sans preuve, loo xam ne gisuloo ko tamit chaque jour ba pare nag di ko dugal si bëtu gaa yi, si nopp gaa yi. Chaque jour ku taal sa téléphone gis, waxuma Moustapha Diop sax de li mu koy wax de, mais li muy wax jigéen yi, jigéen yi, képp ku bëgg sa yaay rek, non, war nga mën a wax Morgan yow da ngay palaane quoi.
Gis nañ ñu recevoir leen, mais dafa jur coow. Lu tax mu jur coow? Président Macky Sall am na droit invité ay rappeurs, non? Parce que ñoom bi ñu fa demee pare, bi ñu fa demee ci information yi ñu ci am, wax nañ fa waxi Karim Xrum Xax, wax nañ fa waxu ay projet yoo xamante ni yow da nga ciy gis sa bopp, keneen di si gis sa bopp. Lu tax nit ñi bëgg ko def débat?
Ñoom lan lañ doon wuti palais?
Dañoo demoon parce que Macky Sall moo leen woowoon.
Macky moo leen woo parce que dafa soxla nguur.
Non, mais Macky Sall mi ngi ci nguur, lu muy doyee nguur instant bi?
Ah, Macky deful kii.
Troisième mandat.
Waaw.
Non, loolu waxagu si dara.
Lan la woowee woon rappeur yi?
Da leen woo pour ñu waxtaan. Pour nu mu leen jàppale.
Loolu politique la.
Non, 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 dama yow comme xamuloo lu leen Macky woowee.
Non, dama ne la.
Ba tey dama gën a jàng chaque jour gis nga ordinateur mi ngi noonu, lépp luy xew si dëkk bi moom mii moo ma koy expliqué.
Pour jàppale leen seen i projet. Dafa leen woo pour jàppale culture urbaine bi.
Woowul Tafa Dabrens moo yóbbu gars yi foofu.
Waaw, mais Macky Sall moo leen woo.
Waaw, non, Tafa la woo, mu dajale yenn grand yu hypocrite yooyu. Xobedaas ba bëgg a dee def seen benn clan. Di dem si ay Macky Sall, ça va, di yërëm tëlu. Ñun faral ñoo kenn, mais dëgg moo ñu tax a jóg. Xam nga li ma la bëgg wax. Mais ñoom nii, ñoom li ñuy woote chaque jour nga génne clip saaga Macky Sall, suba nga ñëw naan ko c'est père ay nii di yërëm tëdu di ree, da ngay fen ko.
Waa d'accord. Léegi moo tax yow mënoo, la moo tax mais la moo tax yow mënoo ci wax yow sa xalaat, am nga sa xalaat personnel.
Mais benn la rek li ñuy wax rek 10 la rek, kii wax na la 10 bi.
Mais gars yi bi ñu nuyoo noonu, loolu tax ngeen ko bëgg a def débat nuyoo bi, parce que kilifa dafa am nu ñu ko war a nuyoo, rawatina président Macky Sall. Lan moo fi njur ay dañuy.
Xalifa bi la.
Waaw.
Rappeur yëpp dem taxaw di ko nuyoo ñaari loxo.
Waaw.
Ñu ni waaw, xalifa la quoi.
Macky Sall boo jàkkaarloo moom doo ko nuyoo ñaari loxo.
Kan?
Macky Sall.
Non, man waxuma, man nuyoo naa ñaari loxo sax ku dul Macky Sall. Non, attends, man damay nuyu ñaari loxo sax ku dul Macky Sall. Koo xamante ne nañ naan la Mbàkke nga sant, ma jox la ñaari loxo, jël sama bëtu oom sukk ko. Te maa lay mag, maa lay gën a siiw sax. Mais Mbàkke bi mooy tax ma gis la sol lu bees tàkk, jël sama bëtu oom def nii, ne la waaw Mbàkke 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 nii ma def nii. Yaa ngi dégg? Dama koy defal ku sant Mbàkke. Yaa ngi dégg? Suma yaay waa Tiwaawan la, maa ngi nuyu waa Tiwaawan. Yaa ngi dégg? Suma maam waa Touba la. Yaa ngi dégg? Dama koy defal ku sant Mbàkke. Sukk du tee booy jóg yóbbu say oom. Wante xam nga li si gën a garaaw mooy man mënuma la saaga tey, suba nga woo ma si kaay añ, ma ñëw di bokk ak yow boolo añ bi. Man war naa mën a xalaat lii pièce la wala lan la.
Waa town ñëw fii Sicap recruter ñoog yëpp. Sama concert ñooñu kenn bokk si, kenn jàpp si. Te moom bi mu ñu soxlaa fii la doon ñëw di ñu woo réunion di def yëpp, ñuy dem Blaise Senghor ak yëpp. Bi mu soxlaa suñu mairie fii dafa ñëw fii connecté dofu Maam Bamba yeeg yëpp di naan xoolal ñun dañuy créer waa town de ville jusqu'à Yoff, ndax hip hop fii la juddoo.
Gis nga booy ah, folli leen tey tekki seen ndombal tànk moo gën a yomb lu ñuy gëmloo public bi. Gars yi ñoo lànk pale mënuloo fa dem ñaar la. Man su ma nee Sonko la, Macky bu woote woon teg ay milliards woo ma pale du ma dem. Parce que si biir dugub bi rek, attends, si biir dugub bi rek mën nga fa jaaree bëgg farak Macky par la force.
Macky bu raxasee loxoom yooyu ba jox ko boo yooyu, ba jàpp xaalisam boobu ba am lu mu si raxas ba jox leen ko, boo yooyu ku ci lekk di nga topp Macky, ku ko lekk di nga topp Macky. Dama la bëgg a wax ne la booy ñoom rappeurs yi demoon fële dañu bëgg a forcer Macky.
Non, mais waxuñu loolu.
Non, damay laajte ndaxam ñoom dañu bëgg a forcer Macky. Macky woowul benn ennemi di la may xaalis pour nga dem di ko yàqal. Dañuy waxante dëgg quoi, boo leen bëggee tamit comprendre ma quoi.
Ñi ngi annulé concert u Nit Dof. Ah.
Waaw.
Ñoom.
Kaasuñu si.
Waaw, ñoom kaasuñu si. Yow tey Macky waroon leen woo, rappeur yëpp ne xoola demuñu parce que yaa annulé suñu concert. Suñu concert bi gën a mag Ndakaaru, yow yaa ko annulé naa ñu ay lii ak lii. Tey nga bëgg ñu recevoir pour lan? Pour lan? Defar sa image wala lan? Mais yow bàyyi. C'est que hip hop bokkul ak civil yii. Hip hop dafa doon loo xamante ne engagement la. Engagement boobu mooy bañkat. Da ngay doon benn Tupac wala benn Dof. Est-ce que yaa ngi gis loolu la quoi? Mais boy, hip hop boo xamante ne gars yi yëpp ay markatu taat lañ, dañuy fen rek. Ñoom li ñuy woote ci seen clip ak li ñuy wax du loolu la ñuy jëfee.
Du ñu dem nag te waxtaanuñu sa digganteeg yaayu Wally Ballago Seck. Gis nañ nga dem seeti ko, mu kontaan di wax ni yow li tax mu bëgg la mooy da nga bëgg sa yaay. Rencontre boobu naka la demee?
Waaw, yaa ngi may laaj lu ma neex comme yee loolu yaay ji wax noonu, doom jee ko njëkk a wax Waly Dof Ndeye daf ma neex, dama koy déglu, dama ko laaj, ñëwal ma, andil ma podium, defal ma lu ne, defal ma teraanga ba góor ji ñenn ñi góor ji ñu merkat yi doon ko ŋàññi foofu sama concert naan yére bu mel nii la solo bi ba am bëtt bëtt ak yooyu suma soola woon. Kon loolu si seen deret la, ñoo ma laaj muy Waly ak yaayam. Kon yaayam buñ tasee barki Dembo Ndiaye camp pénal, maag dafa maam Bamba waroon fa jouer ak Leuz Diwaan ji biir camp pénal ci kaso bi. Yaayu Waly andi fa ay teraangam, chaque année dañ fay tase. Man, yaayu Waly, Angel Fall, Leuz Diwaan ji bokk nañ si affaire yi. So comme yaayu Waly moo ñëw xaw a tane ci ëpp kii si teraanga, mooy gën a def teraanga bi. Leuz Diwaan ji ñëw way, Dof Ndey ñëw way, Dofu Maam Bamba ñëw way, mais Dof Ndey moo leen di yedd comme yaay jéggal ma gàcce gi ma la teg di guerre ci koñ bi agressé suba ngoon, yaay jéggal ma. Nga ñëw police, police bu max la naan la yaay yaayu sàcc bi, yaay jéggal ma gàcce gi ma la teg. Mënatoo génn si koñ ba, dañ naan la yaayu bandi bi, nga koy wayal bandi bi ah ci biir kaso bi, muy naan nguur a siisaa ngi nii, kañ lañ koy bàyyi, di jàkkaarloog moom te dañ ko tëj kaso.
Ak Latif.
Yaa ngi dégg naan Abbas Diallo longue peine la, kañ lañ koy bàyyi, te dañ ko tëj 20 ans. Moom laa tuddee suma doom na xam nga li ma la idée ngi ne 20 ans may way ñooñu. Yaayu Wally Seck toog gis ni kon Dof Ndeye kii ak kii ak kii lay way ci laay fu bandi, kon kii def na lu rëy. Ay bandi yoo xam ne ñi ngi ci biir kaso bi, kii taxaw di leen way naan leen xool leen seen nday ak bàyyi ngeen bàyyi. Loolu gën a neex yaayu Wally. Mu ne ma jour bi ñu njëkkee tase camp pénal nga fay way noonu ba dugg si yaay, sama xol dafa sedd ak li nga doon way bandi bi passé. Ñu dugg fa def soo ñu nekk fa ak yaayu Wally, ma ñëw nuyu ko, ñu taxaw, ma ne ko yaay yow chaque jour le 8 mars bi ma def ni tuddee ko suma yaay, sargal suma yaay bi, gisuma la si tey, ma yow laa ko tuddee. Mu ne araam yëguma ko. Après jaaral kër ga. Ma jaar kër ga ne ko le 8 mars bi damay jouer Saly, mais waxuma le 29 bi damay jouer Saly, le 29 décembre bi, mais waxuma boobu, le 8 mars bi may def sargal suma yaay, yow laa bëgg ñu am photo boo xam ne moom mooy nekk flyers bi. So comme loolu moom fa yóbbu woon. Ba ma ñëwee na ko pour ñu am photo buy nekk flyers bi, mënu ma ticket yi andi ma jënd si temps di ko nuyu waale yaayu Waly rek, genn wàllu suma genn wàllu ticket yu mu jënd rek, waaw.
Faxas na concert.
Waaw, xaaj na concert bi. Waxuma la ak ñoom Pelli Diop, ñeneen ñi ma war a dem ak waaw di béggee suma gaay yëpp. Yaayu Waly tam nekk mère bu jullitee, mère boo xam ni bañ toogee lu mu lay wax ci ay yaay ak doom, jàng nag jàng la taril ay saar di la ko tasal, di la wax yaay ak doom ba doom di doon nen ci biiru yaayam, ëmb la benn weer, ñaari weer, ñetti, ñeent ba 9 mois yi, wasin ba, ëmb ba, boot ba, wasin ba, hôpital ba, fóot ba, laytaay ba, ngemb yi, guddi gi meer bi war a nelaw nga yuuxu, mu jël la duggaat la ci toilette bi, raxas la, defar la, andi la, nax la ba nga tëdd. Yooyu yëpp yaayu Waly di ma ko waxaat ci yaay. So man yaakaaruma woon yaayu Waly comme Mama Diaga Comme xam-xam boobu am na ko, mais bañ toogee man dama def tak, dama mel ni ku toog ak benn yaa seydi, benn yaa seydaat. Mère bi tamit nekk koo xamante ni yee jigéen koo ko xamul nag, ku ko xamul nag mën na ko waxal lu ne, waaye man ñemewu ma wax lu dul mère bi jaamur Yàlla la, te mère bu jullite la, mère bu baax la nag yeey.
D'accord, kontaan nañ. Bon, xam naa bu fekkee Bintu amul loo si sànni wala loo koy laaj, peut-être ñu daaneel. Mais en tout cas kontaan nañ quand même, di jox rendez-vous fan si le 29, ndax dañoo war a dem foofu jëli concert bi, ndax spectacle live la, son et lumière.
Live la, son et lumière la. Xam nga soo man tamit li may wax, Morgan Mor mooy dee. Te kuy xeex ak doomi Grand Yoff, paaka bi ko war a rendi ñu ngi koy jaayee Grand Yoff. Te boo fa ñëwee ba ñu rayee la Grand Yoff, duñ la suuli fudul armée li Yoff.
Waa ji nekkul Grand Yoff de.
Waxuma lool de.
Damay laaj rek.
Man dama la bëgg a wax ne la su dee da ngay xeex ak doomi Grand Yoff, paaka bi ko war a rendi ñu ngi koy jaayee Grand Yoff. Bu la Yàlla jaayee ba nga ñëw Grand Yoff, ba deewee Grand Yoff, duñ la suuli fenn fudul armée lu Yoff. Soo Morgan buy jaay dof mu génne ci xalifa yi. Soo man aw ma temps moom loolu, comme dañ ñu war a sant, comme dañ ko war a mëda kay di génn, du ñu wax lépp sax muy waaf fen ak ñu. Soo dañ ko war a mëda, dafa war a daay, am na booy ko war a mëda. Man wax naa bàyyi leen ñu ni dafa war a daay. Dañ ko war a mëda mooy dafa war a dee.